Benn yoon laa si gis daal si jinne comme nga wax loolu, ba xam jinne yi dañuy dem àjjana daal.
Jinne yi?
Ba xam danañ dugg àjjana.
Jinne, waaw, jinne ñoom daa mel ne moom moo ñoo nit ñi rek ñooyam. Noonu ko xam ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla da leen sàkk ngir ñu jaamu ko, comme ni mu sàkkee nit ñi ngir ñu jaamu ko. Ñoom nag bokkuñu ak nit ñi, ñoom dañoo wut ak nit ñi. Ñoom Yàlla da leen matière bi leen Yàlla binde bokkut ak bi mu bindee nit. Mu ngi leen binde ci sawara, ci sawara la leen binde. Bu ko dee nit, xam nga ci ban lañ ko binde nii. Ñoom xeetu sawara lañ boo xam ni ci leen Yàlla bind. Ñoom ñoo ñuy gis, waaye ñun duñ leen gis. Waaw, ñun mënuñu leen a gis. Yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu laa tarawnahum. Bu ko dee Yàlla nag bokk na ci lim fonk yi doomu aadama, mooy doomu aadama lay def yonent, yebal ko ci nit ak jinne. Jinne yi ku ca gëm, ku ca gëm boo dee dugg àjjana, ku ca wedd itam boo dee dugg sawara. Noonu la ko Yàlla doxale. Bu ko defee ba muy wax sawara itam, gis nga la am la anna jahannama minal jinnati wan naas. Nit jinne sax la jiite foofu. Jinne yi ñoo fi jiitu nit ñi. Moo tax gis nga ba muy wax jaamu Yàlla itam ñoom la jiital. Maa xalaqtul, nu mu ko waxate, ins, nu wax jinna wal ins. Waaye foofu daa mel ne jiite jinne yi xam nga la jiital. Ba muy wax sawara itam ña fa ne itam du wax ne jinne yi ñoom laa koy feesale ak nit ñi. Ñoom nag ni ma ko waxee léegi rek, am na ñu baax, am ñu bon, am ñu saay-saay, am ñoo xam ni dégg nga am ñu saay-saay rek. Fi ne tey waxuma la yonente yi, waaye ki ñi yeesal diine sax dañuy maanaam ni ñuy wax ak nit ñi noonu la ñuy wax ak ñoom. Si Sëñ Tuubaa gis nga wax na ne mboolem jinne yi mu taseel jamono ñëpp gëm nañ ko, day ay taalibe. Borom Daaru Muxti tamit wax nañ ne ku baroon ay taalibe jinne la. Daanañ ci nettali yu bare bare bare. Am na sax jinne yoo xam ne daa ñëw di tërbiyewu ci moom. Man sëñ Abdu Ñaan mi daana ma nettali ne am na koo xam ne mosoon na nekk ci daara borom Daaru Muxti, am kum xaritoon ci daara ji lool bay benn nekk te waa ji jinne la te xamu ko. Yàlla dogal benn bis maanaam ñu dugg ci, ñu àgg ci waa ji xamul ko ne ko man jinne laa. Xam nga jinne itam bokk li ñu wut ak nit mooy ñoom forme dañuy mën a doon léegi soppaliku. Xam nga soppaliku comme kàkkatar masalan, kàkkatar ni nga xam ne lu mu jege rek mel noona. Fi ne soppaliku gi ñu soppaliku du lu yéeme, du kiimtaan, du kaxaar baax, waaye noonu la leen Yàlla bind. Mi ngi mel ne kàkkatar nga xam ne bu jegee miir bi, miir bi weex day weex ni moom. Jinne noonu la def, mën naa doon xaj léegi, wala mu doon muus, wala mu doon nit, wala mu doon jaan, wala yu demee noonu. Waaye nag moom li mu wuteeg malayka mooy fi ne tey bu doonee xaj, boo ko reyee, boo reyee xaj bi day dee fam ne. Bu dee malayka nag moom tey moom tamassul lay def. Tamassul mooy mën na laa wan jëmm, mën naa yor jëmmi nit fii, waaye boo reyoon jëmm ji nii du tax mu dee fam ne. Noonu la wuuteeg malayka. Bokkuñu ay malayka, ñoom ci leer leer lañ leen bind, bokkuñu ak jinne dara. Boo dee nag jinne nag ni mu ko waxee léegi rek, dañuy nekk ay jullit. Borom daru kooku yi sa yëpp du ñaan laa dégg mu daa ko nett wax ne xarit boo xaritam boobu, waaye mujj na fexe bañ ànd seen kër. Wax ne boobu dañoo génn ci dëkk bi nii, fenn ci wetu dëkk bi nii rek, yaakaar naa ci wet gii la ma mos wax. Ñu dem ba genn guy gu mag, mu ne ko gëmal, mu gëmmu gis benn dëkk boo xam ni ëpp na fii ba njaareem, ndekete foofu lañ dëkk. Yàlla dogal nee na ñuy ànd ci kër yi di dox di dox ba àgg seen kër. Xam nga jinne itam ndeket dañuy mën a gudd fan. Fi ne nit mën na fee def ay téeméer téeméer at ci ñoom. Bokkuñu ak ñu nit nu ñuy dee, bokkuñu dara, bokkuñu ak nit dara. Waaye ba mu ci jógee, waa ji ba mu fa jógee, bi mu ñëwaatee ci dëkk bi, mu ñëwaatee dafa lu mënta wax. Ginnaaw bi la ko borom daru yaakaar naa ñaanal defal ay kii bam mujj làmmiñ wi dikkaat, waaye yàggatu fi mu faatu. Moo tax bokkuñu ak nit ñi ay mbir. Ñaankat yi ngay gis nag ñu sëriñi tariyaax, ñu ci bare ay jinne lañu lëkkaloon.
Waaye jinne yi ñuy lëkkaloo duñ doon ay jullit. Jullit yi nga xam ne ay jullit lañ, ñooñu seen yitte du nekk yooyu. Ñee nag dañuy lëkkaloog ñaankat yi, ñu leen defali ay sarax ak yëf. Ba pare nag masalan booy ñëw ci ñoom, jinne dafa gaaw. Jinne fi ne tey benn seconde mën na ci wër àdduna bi. Fi ne tey bu ngeen lëkkaloo, bu nit dee ñëw ci yow, mën na laa gaaw wax la tur, maanaam xam ni mu tudd ak ni mu sant ak baayam ak ndeyam ak lépp ak soxla si ko yëkkati. Xam nga sëriñ ñaan yi loolu la ñuy def. Am na sëriñ soo xam ne sax fi ne dañuy ci yooyu lañ dugg, fekk yooyu bokkut ak yoon wi ñu daan nekk, bokkut ak yoonu yàlla masalan. Moo tax loolu mooy jinne yooyu nag, ñi ci ne ñu ci bari buñ faatoo sawar lañ jëm, ndax yooyu caaxaan la. Ëpp nañoo jéem a duggante itam. Ñiy jaamu yàlla itam, ñiy jaamu yàlla, monde bi ñuy njëkk a découvrir, nga xam ne dañuy dindi kiiraay li dox seen diggante ak ñoom, mooy monde jinne. Moom lañuy njëkk a gis. Ñu bari nag foofu lañuy yem, duñ doxati dem. Fekk ñooñu jinne amuñu solo lool. Ñoom yàgg nañ fi ci àdduna bi, xam nañ garab yi masala, mën nañ laa wax lii li muy faj ak nangam ak nangam yooyu noonu, waaye xamuñu dara ci yàlla daanaka, te dañu bari po, dañu bari am po. Moo tax ñu ëpp geesu lañ, ëpp nañu jéem a bàyyi xel wala di leen jéem a dëkkandikoo wutale xam ak yooyu, di leen jéem a yooyu caaxaan yooyu moom ku koy def moom musiba lee mu dal. Loolu daal mooy gàttal li ma ci xam, mooy ñoom dañuy dugg àjjana, dugg sawar comme ci nit ñi rek. Am ci ñu baax lool, waaye am ci ñu bon lool, am ci ñu yemamaay, am ci ñu kii mun demee, am ci ñu nekk ay suufiyanke, nekk ci tarixa yi, am ñoo xam ne gëmuñu lool, comme jullit ñi rek, comme nit ñi rek ñoo kii. Waaye nag nit ñi ñoo leen gën a yeewu. Ñoom itam la yàlla jiital, ndax ñoom la yàlla yónni ci ñoom.
Kon fi mu toll nii yeneen tamit moom day mën a gisante ñoom daal.
Waaw, yonente da leen di gis, nit ñu baax ñi nga xam ne itam nit ñu baax dëgg dëgg dañ, ndax du dara lu may benn rideau buñ doxalee suñu digg ak ñoom rek. Nga xam ne waaye sa bët yi moo mënta gis yooyu. Xam nga am na ci couleur yi yoo xam ne yow mënoo ko gis, waaye am na nit ñoo xam ne mën nañoo gis yenn couleur yu sew yoo xam ni maanaam ñoom mën nañ ko gis. Fi ne picc yi rek, fi ne am na ci picc yoo xam ni maanaam bu leen dara sore, lu mu sori sori day rëy fi ci ñoom ñu gis ko. Maanaam tan yi lu mu nekk nekk ca kaw, bu seeni medd ci suuf da koy séen comme ni ngay séenee ni téere bi, noonu la koy séen. Bët yi noonu la. Am ñoo xam ne yàlla dañ defal seen bët kiiraay bi nga xam ne moo dox seen diggante ak jinne, loolu lay def ñu leen di gis, maanaam wàqante ak ñoom. Waaye gis ba nag ajuwut ay manière rek yi njabarkat yi def, yooyu ajuwu ko. Ñu leen di gis masalan mën nañoo toog fii nii di wax ak ñoom ak di jëfante te ñii te du ñepp gémmiñam masalan. Waaye yooyu nag ay amul solo, ay jinne ki yëpp yooyu amul njariñ, amul njariñ, amul solo, amul jéem jëruta jéem a dugg. Ñi ci ëpp ñi ci dugg ni ñenn ñi ay njabarkat la ñu mujj doon, te ñu ci bari sawar lañ jëm. Am na ñoo xam ne ñu lëkkaloo génn pour ay jinne, pour am xaalis, ndax mën nañu masal mën nañoo dem ci bitig léegi tibb fa xaalis indil la. Maanaam luñ la xaalis bu ñu la indil rek dañ ko tibb ci bërëb. Ñi nga gis ñuy ñengo masalan tey, foo gis ñu ñengo masalan ab butéelu liminaat wala butéelu potu meew wala dara, bitig ba leen gën a jege rek fa la koy jëlee indil leen, jinne koy jël. Yooyu nag moo tax ak tooñ la ak doy waar goo xam ne ku ci ne bu mëntu sawar nga jëm. Waaw, yooyu baaxul. Maanaam nit ki moom day xam ne yàlla moo ko war a ñor, pour te jéem a yitte yooyu. Yaakaar naa mas naa yem foofu, ñu ñaan ba beneen yoon insha allah. Audu billahi min ashaytan rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, Allahu la ilaha illa huwa, la taaxuduhu sinatun wala nawmun, lahu ma وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين ما خالد. اسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا والشيطان وكملا كل ما نحو وهب لنا كل ما طب لنا وأمرنا صحح لنا ودمرا كل أعداء تذوق لنا يا الله.
والطف بنا وقف بنا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسدد bi xaajati kulli muslim. Alhamdulillah.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.